Ci dossier bi.
Xanaa ma jël ci dossier bi boole si wantit Madiambal Diagne rek.
Yaa ngi wër ba léegi.
Maa ngi wër ba léegi.
Éléments yi xanaa ñoom ba léegi gisaguñ dara.
Éléments yi gisuñu dara. Wër ku ñàkk jom a gën a métti ci àdduna. Wër ku ñàkk jom moo gën a métti ci àdduna. Waaw, parce que ku am jom boo koy wër, da nga koy wër mu lay wër. Parfois nga yaakaar na day xaru.
Di ngeen tase.
Waaw. Waaye kii xeetu ñàkk jomam, démb dégg naa ko muy bind naan xaw ma avocat François Bourbeau, xaw ma Bourdeau. Ma ne ko Bourdeau fii boo ñëwee fekk fa doomu buur ba yi. Man politicien yi dama yaakaar ne danoo dof. Barke alxuraani karim, ku dàq def yi fi dof sa morom nga ne kii la.
Kii la.
Man suñu politiciens yi.
Bindaat na leneen de, xam naa loolu koy si kanam dinañ si ñëw.
Bindaat na léegi nii.
Déedéet, tey bind na, tey suba si bind na ak journalam Le Quotidien. Xam naa après kay dinañ si ñëw gën ko yaatal.
Man ñii dama yaakaar ne mag mu daw toog fële di tweet naan di man xeetu ñàkk jom gu sunu politiciens yi ñàkk jom, wala ñenn ci sunu politiciens yi ñàkk jom, man xawma lii lan la. Waa ñii lan moo tax respecté wuñ ñu?
Moo jaaxal ñëpp.
Yow nga daw wiqi daw mag 456 ans dund nga ko, fekkee nga lu ne, fekkee nga Senghor, Diouf, Wade, Macky, Sonko, lépp fekkee ko ne xëj daw Rousseau ne def oh Rousseau. Man ñii suñu politiciens yi, man dama yaakaar ñii ci film lañ ne.
450 ans.
Ñoom waaye kii am na lu ëpp 450 ans. Macky bi kii ku gis kanamam, xeetu ñàkk jom gi Madiambal ñàkk jom sax moom ku ko ñàkk jom xam nga ne kooku ay at yu ndaw mënoo koo am. Man yii bu ma ko defoon su ma dawee damay dee. Waaw, moom ak Ardo Ñing ñoo yem. Ardo moom moo gën a ñàkk jom ci xeetu daw.
Bàyyil Ardo.
Waaye Ardo Ñing yow xoolal. Ardo Ñing Madiambal moom promotion laa koy may nii sax ndax nit ñi xaw nañu koo fàtte, ma xaw koo sulliwaat tuuti pour gars yi sagal ko tuuti. Léegi Madiambal daw na, yaa ngi dégg, gaa ñi bindal ko communiqué. Xoolal xoolal sak woowu ci ku daw, sak woowu. État bi bindal ko communiqué, bindal ko lépp, tuddee ko fugitif, defal ko mandat d'arrêt international. Juge premier cabinet ba xaw ma lan génnee ko. Ardo daw, kenn defalu ko dara. Ardo kenn faalewu ko. Ardo daa mel ni ñii sax fàtte nañ ne Ardo existé na.
Dina wéet ci dawam.
Tellement que il est wét ci dawam gi, wét goo xam ne man fu mu toll nii dinaa woote marche. Marche boo xamante ne état bi ñu sagal sax Ardo. Wan nit ñi ne Ardo ñi nga tekki na dara ci réew mi. Au moins sax ñu defal ko as toq communiqué. Bu dee communiqué bi sax deux phrases lay am.
Ah vraiment.
Mais defal ko communiqué boo xamante ne sax deux phrases lay am, ñu xam ne Ardo tekki na ci réew mi dara. Mais yow Madiambal daw, ñu defal ko nga ndam maami communiqué, yow nga daw kenn faalewu la. Mooy wane ne tekki woo dara ca réew ma. Ñàkk jom. Waaw, man nag man sunu politiciens yii ñooy daw. Histoire retiendra ñii ñooy daw daw dem ci yeneen i réew di bind tweet naan sama pôle d'avocat ak sama kii ak te ba mu ne pôle avocat yi dafay mel ni xolal buy ñib si day ànd ak ñoom gladiateurs yi. Madiambal a ngi mel ni kuy ñib si buy ñib si day fekk réew mi ñëpp taxaw, 18 millions de personnes yi taxaw di xaar ñu gis avocat yi ñëpp naan vub vër vër xolal vër avocat tubaab ba jiitu naan xëw Madiambal toog, gars yi di tàcc Madiambal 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 boo ñëwee fii yu métti laa bëgg a wax nag, dañ ma baal.
Di ko woyal daal.
Di ko woyee ay taalaal badur pour moom yooyu la foog. Gis nga barke alxuraan boo ne cëpp Blaise Diagne bañ ne la varaj bu mënota diri diri la yóbbu la fële teg la ci sa avocat ya daw di wëri fu ñu def. Yow yabaate woo sax pour moom bu ñëwee day neex. Waa ñëwal. Man sunu politiciens yi dañoo dof, damaa yaakaar. Tet man lan la ñu def yàlla tooñ ay waay ñun tooñ nañ yàlla. Barki Serigne Touba Sénégal ñun tooñ nañu yàlla. Tooñ nañu yàlla de, am na lu ñu def yàlla ba yàlla xool politiciens yu civilisés yi, yu am xam-xam yi, bëgg seen réew, di rayante pour seen réew, nekk ay patriote, nekk ay nit ñoo xamante ni ñu ngi ci civisme, jàng, bëri xam-xam, di investir ci réew ma, di ubbi ay entreprise ci réew ma, di def yooyu.
Yàlla jël xeetu politiciens yooyu yëpp, tegee leen fële, jox leen yeneeni réew. Ñun mu jox ñu ay fenkat, ay nit ñoo xam ne gëmuñ seen bopp, ñoo xam ne lijjantiwuñ seen bopp, ay nit yu amut liggéey, ay nit yu amut dara, ay nit yu toog seen parti seen biir néeg di live, ay nit ñoo xam ne dañuy daw bu ñu leen woowee, ay nit ñoo xamante ne loo leen wax ñu yuuxu, ay tàppet, ay buqat, ay def na ni ñii ñoo leen di jiite. Ay waay ñun Yàlla, ay waay, ay waay, ay waay Yàlla.
Doy na waar de.
Ay waay Yàlla, am na lu ñu la def de. Yàlla baal ñu, Yàlla baal ñu, Yàlla baal ñu, Yàlla baal ñu.
Ko doy na waar de.
Ñun ñii ñooy suñuy politiciens ñii. Alaaj, ñii ñooy suñuy politiciens.
Wallaay.
Ñii. Keneen kiy toog ci biir saalam naan, keneen ki naan doom ja wadd, doom ji ci saret bi la gis doom ja di wadd. Ay waay Yàlla, Yàlla.
Waaw, balaa muy àgg doom ji wadd.
Di doom ji di wadd. Xoolal li muy wax. Xam nga ne wasin si saret am na.
Am na moom.
Wasin si saret am na.
Waaye am na moom.
Jigéen buy dem ñuy wasin si saret. Loolu ñëpp xam nañ ne am na. Léegi lu tax ñun suñu politicien bu koy nettali du ne gis nañu koo xamante ne vraiment sunu plateau médical tellement dafa ñàkk solo, ba jigéen ñaa ngi wasin ci kaw sareet. Te loolu depuis 60 ba tey mënuñu fexe ba relever plateau bi. Lii gouvernement war na ci xar tànk tubéyam. Ñun nag bés boo leen ñu falee, am nañu programme bu normal boo xamante ne lépp luy wàllum faj ci biir réew mi dinañu fexe nu nu ko ñoŋalee pendant 5 ans yu ngeen ñu fal. Discours bi yomb te civilisé. Waaye naan doom ja di wadd, doom ja di wadd, juste pour garaawal.
Yokk xorom.
Yokk xorom, yokk kibmasi. Man daal ñii suñ politiciens yi, Ousmane daal moo nu sauvé. Ousmane bu fi nekk toon, barke Serigne Touba, man ma ut visa dem ci beneen réew toog fa. Ndax xam naa ne ñii du ñu dem sax, fii la ñuy toog di xeex ak ñoom. Fenn la ñu demul. Parce que yooyu may wax sax moom moo tax ñuy am espoir. Fenn la ñu demul, fii la ñuy toog reyanteeg yéen ba sagar xeeñ. Waaw.
Ñàkkante ak ñoom.
Ñàkkante koog yéen. Ñàkk lu ngeen ñàkk jom rek ñoo am ko jom. Lu ngeen ñàkk valeur ñu ñàkk ko valeur. Lu ngeen ñàkk civilisé ñu ñàkk ko civilisé. Kii tuutal na xeetam, li Ngoone Saliou naan xeet. Kii tuutal na aw xeetam. Waaw, parce que ku sant Jaañ kuy daw man mosuma koo gis ci àdduna. Waaw, Jaañ, ñi sant Jaañ ñi samay kal lañu. Jaañ, waaw, ay faaris lañu. Xam naa ci ku sant Jaañ ku baax. Seen jigéen ñi mën na noo rafet nag. Ñu sant Jaañ, seen jigéen ñi mën nañoo rafet, seen góor yi mën nañoo galant. Waaye kii moom ñaaw na ba pare galantwul. Bilal Diatta juróom jubóog na ak Feuz.
Waaw, jiboo nañu.
Waaw, kon baax na.
Daanu retiré plainte bi. Ma ni plainte bi dinañ ko retiré.
Waaw, loolu laa waxoon, nañ ko jéggal. Baax na, c'est la famille. Ñun ñii ne ci terrain bi di dajeeg ñi terrain ba, boo leen dajee, neer yi dañuy jóg. Mu am rëq-rëq, am problème, am ay nangam ak nangam ak nangam. Kon bu ci yooyu jógee, parfois da ngeen di xool nu ngeen di régler yëf yi à l'amiable te jàll ci leneen.
Vraiment.
Waaw, kon Bilal juum na, Feuz réagiroon na, mais dellusiwaat nañu, retrouver wu nañu. Léegi nag Bilal mooy fexe ba yii bu mu ko dalati. Boo nekkee maire, nekkub kilifa, nekk du ma ne sax boo nekkee maire, boo nekkee doomu aadama, boo nekkee ci biir nit, il faut savoir te contrôler. Te am na yoo xam ne jaru ko. Boo nekkee akub maire, du wax ji wala nangam mooy prouver ne yaa ngi liggéey. Liggéey gi mooy da ngay jëf, nit ñi di gis. Kon ñu ngi jaajëfal ñëpp, di gërëm Feuz bu baax a baax a baax, je la connais pas. Te di mastaw waa Kër Massar yëpp. Te di ñaan la ñu fa tàmbali muy mbirum déguerpissement, yàlla na àgg ci jàmm.
Très bien, jërëjëf Vito, merci beaucoup. Jaajëfal la bu baax a baax ci boobule dossier. Ca ginnaaw loolee dañuy daal di fas yéene waxtaanee ak yaatal lépp lu ñeel wàllub actualité. Nu fas yéene ko dooree ak plainte.